Salaamaaleykum mbokk yi ñu taamu di am mbégte ak contentement bu baax a baax ñëwaat ak yéen ci seen YouTube bi ñuy wax Déco Pro. Tey nag gis ngeen dama ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di table bi la. Gis ngeen ko, thème bi nii nekk li nga xamante ni moom moo di rose clair, accompagné ko it ak li nga xamante ni moom moo di mouchoir yi. Li waral table bi nag mbokk yi, xam ngeen ni moo di table gâteau. Mën na nekk gâteau d'anniversaire, mën na nekk gâteau de mariage, donc bu ci nekk rek war na ko mën a accompagner. Donc nu may def nag mbokk yi ba mën leen ko jëlmal mooy que ne fexe ngeen topp ma, moom wan leen anam yi nga xamante ni moom lañ koy liggéey fii ci seen YouTube bi ñuy wax Déco Pro. Gis ngeen ni lay def, xool orienté napp bi ba nga xamante ni ni ma bëgg mu jox ma ko, jox na ma ko. Voilà, gis ngeen première étape bi moo nekk nii. Léegi lu may def nag mooy gis, donc d'après bi ma lalee sama nappe ba pare, lu may def mooy jël sama pic daal di teg, daal di coiffer li nga xamante ni moom moo di nappe bi pour mën a continuer sama liggéey. Léegi damay def nii, gis ngeen, te nappe bi boo leen koy coiffer aussi tamit day am noonu koy téye ba nga xamante ni soo ko tafee ci angle bi daf lay jox li nga bëgg. Léegi nag ma def nii. Gis ngeen, léegi nag nappe naa ko ba pare. Gis nga, boo gisee tax may def nii mooy dama soxla digg bi nga xamante ni ñaari côté yëpp ñooy tolloo. Léegi soo téyee digg bi, benn bi day jaar gauche, benn bi jaar droite. Donc gis nga ni damay à peu près rek ba xam ne fi ma téyee digg bi la, ma commencé def sama liggéey. Waaw, léegi gis ngeen ni, gis nga tissu bi, léegi damay jël li nga xamante ni moom moo di largeur bi, gis ngeen ko nii, daal koy lem ci digg bi. Day xaama woon leen ko, gis ngeen tissu bi mi ngi nii, ngeen ni mu mel. Donc damay jël li nga xamante ni moom moo di largeur bi, ji nga lem naa ko, gis ngeen ko ni, mooy damay def nii, daal di jël sama pic. Daal koy téye, daal di def nii. Daal koy téye. Léegi gis ngeen téye naa ko nii. Léegi bii nii moom mooy nekk ci digg bi. Léegi moom laay repéré wu bii jaar gauche ak bii jaar droite. Donc bii jaar gauche laay démarrer. Gis ngeen nii. Donc léegi ma def ko ñoom ñaar ñëpp ñu tolloo, mais du ma soxla loolu. Ji nga benn bu ci nekk rek par un centimètre lay sutanteeg moroom. Gis ngeen nii. Léegi nii laay def, daal di lem. Gis ngeen ni, voilà, lii laa ci soxla. Léegi nag benn bi nga xamante ni moom laa débuté woon, gis ngeen ko nii. Léegi pour wanaan leen ko rek, benn bu nekk par un centimètre lay sutee moroom. Gis ngeen, léegi bii pare naa ci. Léegi damay ñëw nii, nii laay def. Gis ngeen, fii dafa jar a bàyyi xel parce que il faut nga koy régler ba nga xamante ni benn du sut, duñ sutante, parce que loolu dafa bokk tamit aussi ci liggéey bi, waruñu sutante. Voilà, donc nii laay defaat encore. Gis ngeen, lii la koy sutee rek, ma ñëw daal di tegaat nii. Gis ngeen ba tey rek fi nga xamante ni foofu laa démarré woon ak fi ma egsi nii. Donc gis ngeen pliage yi nga xamante ni maa ngi koy def, benn bu ne rek day sutante ak moroom li nga xamante ni moom moo toll ci un centimètre. Gis ngeen fii nii fi ma démarré woon nii, gis ngeen ko nii. Léegi nag nii laay defaat, daal di defaat nii. Daal koy téye, ñëwaat encore. Comme ba tey rek ci suuf nii dafa am solo, donc da nga koy war di bàyyi xel saa su ne. Léegi ñëwaat nii.
Daal di defaat nii. Gis ngeen, léegi xaaral ma xool: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Donc 30 laa soxla. Léegi damay defaat nii. Daal di téye. Donc gis ngeen li ma soxla woon, li ma soxla am naa ko. Donc 30 laa soxla, moo ngi nii. Léegi ci côté gauche bi, léegi nu may def tissu restant bi, léegi damay ñëw def ko nii, jël pic bi daal koy jàppal nii, du ma ko baaxal, dama koy jàppal noonu rek. Donc daal di ñëwaat nag ci beneen partie bi nga xam te ni moom moo féetee ci côté droite bi. Gis ngeen fii nii tamit, moom it damay commencer waat encore comme ni ma def gauche bi rek, noonu laay def côté droite bi. Gis ngeen ni léegi damay commencer waat nii. Donc comme bii moo nekk toujours ci milieu bi, léegi moom la ci moom laay repéré wu. Gis ngeen nii laay defaat. Daal di teg nii, daal di jël pic bi, daal di koy piqué, daal di ñëwaat encore, xam nga def nii comme ça. Léegi nag nii laay defaat, repéré wu ci bii, daal di tourner, téye ko moom tamit fii nii. Gis ngeen li ma soxla amaguma ko, donc lii laa soxla. Ni nga lii lañu war di sutantee ñoom ñaar. Gis ngeen, léegi ma daal di jël sama pic, daal di téye. Gis ngeen ko nii, commencé waat encore, continuer. Comme ba tey rek fii nii dafa jar di bàyyi xel, moo tax souvent may def nii pour di xool. Léegi damay defaat nii. Gis ngeen nii moo koy continuer. Gis ngeen bii mooy bu mujj bi. Donc nu may def rek mooy léegi daal di pare fii. Gis ngeen ko noonu. Léegi côté bi 30 la, côté bi tamit 30. Léegi nan laay defaat encore? Damay ñëwaat defaat ko nii. Gis ngeen, damay defaat nii. Gis ngeen ni, gis ngeen daal koy ba dama koy jàppal nii rek. Donc gis ngeen comme pare naa ci lii. Léegi bii nga xamante ni dama ko jàppaloon rek te di ko soxla ko, léegi nii laay def. Léegi damay xool fii tamit aussi dafa am solo. Ji ngeen diggante bi comme ni mu toll nii, damay fexe ba mën koo mesurer ba nga xamante ni ñaari pli yi may def fii ñoom ñooy tolloo. Donc fii laa soxla ak fii. Léegi nii laay def. Gis nga, léegi nag daal di jël sama pli def ko nii. Comme ci suuf damay bëgg muy tolloo tout le temps, moo waral ma koy def nii. Gis ngeen lii nii moom laa soxla fii. Gis ngeen, léegi nag damay jëlaat beneen pic, comme bii moom soxlaatuma ko, damay jëlaat beneen pic ma def nii. Gis nga, lii laa soxla. Gis ngeen, léegi nag léegi bii moom laay repéré wu moom it. Su ma ñëwee ba fii, su ma ñëwee ba fii taf ko fii, gis ngeen fi mu yem. Gis ngeen, léegi dama koy jël daal koy téye fii moom. Gis ngeen comme fii la yem, gis ni mel ni. Léegi nag damay defaat nii encore, mel ni kuy demaat fële, daal di lemaat beneen bi li indiwaat ko fii. Gis ngeen, léegi lii laa soxlawaat encore. Léegi dama jël sama pic, ma daal koy téye fii. Gis ngeen, léegi lii laa soxla ak lii. Gis ngeen, léegi nag nan laay def encore? Damay régler fii ba mu baax. Gis ngeen, parce que tissu bi laay bañ ñu sutante, moo tax nga comme fii baax na. Léegi damay ñëw def nii. Su ma defee nii ba pare, Daal di jël nag pic bi, daal di téye fii, moom it def nii, daal di indiwaat nii. Gis nga, léegi lii laa soxla, damay jëlaat pic bi, cliquer, daal di yóbbu, dugal nii. Donc lii comme lii laa soxla. Léegi nag bii mooy continuer. Après nan laay defaat? Gis ngeen ba tey bii nii, pili bi moom mooy ñëw defaraatal ma beneen fii. Gis nga, léegi dama koy piquer fii, daal di bii moom pare naa ci. Léegi nu may defaat encore? Léegi nii laay def, defaat nii. Gis ngeen, daal di jël sama pic, daal koy piqué, daal di ñëwaat encore defaat nii. Gis ngeen, voilà mbokk yi, gis ngeen kon, gis ngeen nii. Léegi def naa li nga xamante ni moom moo nekk tour table bi.